وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.
Di nuyu Nasrou Média TV gépp, di jiital ci nuyoo bi Serigne Assane Kane, di ñaanal Serigne Assane Kane mu yàgg fi lool te ànd ak wér, sunu wasila, di yeesal sunu njëbal ci Serigne Assane Kane, di ko wax ne ko jébbal nañ ko sunu bopp àdduna ak alaaxira, lum nu digal ñu def ko te Yàlla bu mu ñu gis ci lum ñuy tere. Di nuyu waa biir réew meeg waa bitim réew yëpp, as di kontaan ci dalal bi ñu dalal ci fajum cosaan. Ñu ngi la ci sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf as, asalaamaaleykum.
Waaw Mame Mbaye, tey ñi ngi ñëw rek di waxtaanee mbir mu am solo, muy jigéen ñi nga xamante ne nii lott nañu ci seen biir néegu sëy di am doom. Ñii duñu am doom, ñii bala ñoo am doom mu yàgg wala ñu def ay at ci seen biir néegu sëy. Te bu ñu amee doom sax, pour ñu amaat li ci ëpp, bu ñu jëlee ëmb mu yàqu wala doom ji loru ci wala seen ndey sax loru ci biir ëmb boobu, mu doon mbir moo xamante ne nii mbir mu doy waar la. Maam, est-ce que loolu am nga ci xam-xam wala est-ce que mën nga ci dara, Mame Mbaye?
Waaw as, loolu Yàlla may nañu ci xam-xam, Yàlla may nañu tamit seetlu nañ ci lu bari ci wàllu jigéen ñi, taxawaayu jigéen ci wàllu doom. Ñenn ñi ci seen première doom buñ ko xesee am dañuy daal di taxaw, balaa ñuy am keneen du yomb. Am na ñoo xam ne su ñu amee ñaar ci la ñuy taxaw, balaa ñuy am keneen du yomb. Am ci ñoo xam ne duñ ko am, dañuy faju ba sonn te duñ gaaw a am. Loolu yëpp nag day am lu koy waral. As am na feebar yoo xam ne su nekkee ci biiru jigéen du gaaw a am doom. Am na feebar yoo xam ne tamit da koy mën na koo dab, mën na nekk ak moom, mën na koo dabit ci biir néegu sëyam, ndoom yi dañuy arrêté. Nga xam ne lu mel ni fibrome ñu di ko wax ak kyste, ñaari feebar la yoo xamante ni saa bu nekkee ci biiru jigéen rek am doomam du yomb te du wér. Fibrome suux la boo xam ne day ñëw ba ci butitu njurukaay bi mu toog fi. Bu ko defee jigéen ji biir bi day gonfler rek di rëy ak a rees. Léeg-léeg mën naa rëy ba mu foog ne ëmb na, fekk ëmbut. Mën na koo jàpp nag ba xel mi sax day teey, mën na koo jàpp sax ba day miir miir yu sew, mu foog ne ëmb na fekk ëmbut. Loolu fibrome da koy def, day màgg nag. Bu màggul nag yomb naa faj, waaye su xesee ba màgg kooku docteur dong moo ci mën dara. Mais su dee fi mu nekkee nga xamante ni lu ndaw mën nañ koo seeyal, jox la ay garab nga di ko jël mu seey, mën naa nekk. Mais su demee ba nga xam ne màgg na, am na nu ko docteur yi di tuddee, du neex a faj. Waaw, ndax du lu ñëw rek ñu ne maaman sëriñ mën na ko faj. Déedéet, am na foo xam ne bu ci feebar bi tollee docteur doo nga ci mën a am garab, te docteur bi ci am garab lu mu ci mën mooy opérer, dindi ko, te ñun amuñu niveau opérer. Ak kyste. Kyste dafay nekk feebar boo xam ne ci jigéen day nekk ci butitu njurukaay, moom tamit day def ay picc yu sew, dañuy wax soccet. Moom la fay def, ay picc yu sew la fay def. Kooku tamit day tere jigéen ji ëmb. Mën na nag bu débuté nekk lu ndaw, mën na laa bañ a tere ëmb nga ëmb, waaye sa première doom su xesee ñëw day commencé màgg di développer, pour nga amaat beneen du yomb. Xanaa nga traité ji loolu, soo ko traité nag mu deñ, di nga mën a amaat beneen. Mais su deñul mën na bañ a amaat beneen. Loolu da koy def. Mën na nekk tamit ci góor ñi.
Góor mën na am kyste wala fibrome?
Maanaam góor mën na am, maanaam mànniyom mën na bañ a am doole bu mu mën a fécondé ci biir jigéen ci, maanaam walax njaan yi mën na noo bañ a am doole, wala walax njaan yi mën na noo bañ a mot lim bi ñu soxla. Ndax góor gu ne mànniyoom day am limu walax njaan yuñ ci soxla. Soo amul limu walax njaan boobu, sa am doom du yomb. Su dee walax njaan yi tamit amuñu doole pour mën a fekk ji ovule ba fa mu nekk, maanaam mooy nen bi tax nit ki Mën a jur. Su fekkee walax njaan yi amuñu doole mën ko fa mën a dem ca ba yegg fa, nga xam ne balaa nuy yegg foofa walax njaan yépp dañuy seey, dañuy dee, ndax amuñu doole. Loolu ci man yu góor lay ne. Am na góor ñoo xam ne seen walax njaan am nañ doole, mais mënuñoo yegg fi nenu jigéen bi nekk. Te walax njaan yooyu ñooy doom yi. Su góor ki sottee mànniyoom ci jigéen ji, day nekk ay millions yi walax njaan. Gis nga nenu jën ni mu mel boo ko lekkee, ferñeent yooyu di mel ni pepp suuf.
Waaw, doom yu sew yi.
Noonu la walax njaanu mànn yu mel. Dañoo am ay bopp, am geen. Ñooy daw nag dem fekki nen bi fi mu nekk, ñu bënn, ñu dugg. Bu ñëwee rek dañuy mbëkk rek dugg. Suñu mbëkkee rek dugg ci biir nen bi, mu capté, daal di bëmax nag, jóge fi mu nekkoon bi mu indisposé ba pare la wal nen boobu di ñëw. Bu jógee fi mu nekkoon nag, daal di daw nag, nen bi bërëngu dem ca butitu njurukaay ba, daal di fay toog. Su toogee foofu nag li muy fan day daal di toj.
Mooy ëmb bi daal.
Waaw, mooy ëmb bi.
Mais maam, fii ma bëggoon a waxe mooy loolu nga wax léegi, muy góor gi nga xamante ne nii maanaam day xaw a néew kàttan ci loolu ngay wax, sperme boobu nga xam ne ay walax njaan la, wala même bu néewul kàttan, bala moo egg fa mu war a egg, maanaam dootul am boobu effet. Mais est-ce que loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne nii bokk na ci li ngay traité ak li ngay faj ba nga xamante ne nii boroom war naa mën a dellu fa mu nekkoon, nga xamante ne nii di am doom dina ko yomb? Bi ci des it mooy maam, est-ce que loolu ngay wax muy fibrome ak kyste ba tey dafa mel ni it dafa am ay seytaane yoo xamante ne nii, wala xaw ma ay rab yoo xamante ne ni aussi mën nañoo indi loolu ci jigéen gi ba tax am doomam yenn saa yi du gaaw, wala day dem sax ba bañ a mën a am doom? Loo ñu mën a wax ci loolu?
Waa as néew doole moom, bu ci mën di nekk rek, ñun mën nañ ko faj. Ki nga xam ne mànniyoom doyut, mën nañ laa jox loo xam ne sa mànniyu dina bari, walax njaan yi dinañ sakkan. Bu fekkee walax njaan yi amuñu doole, mën nañ laa jox loo xam ne soo ko jëlee walax njaan yi dina am doole. Loolu bokkul ak néew kàttan. Walax njaan yu amul doole ak néew kàttan, mën nga am kàttan di sëy guddi gi yépp te ndox moo sotti amul njariñ. Waaw, mën nga am kàttan di sëy guddi gi yépp te ndox moo sotti amul njariñ. Parce que ndox mi day mel ni boo ko xoolee tey, boo ko frottee sa loxo nii du xëpp, te dafa war a def liquide daal di xëpp. Boo ko yëkkatee nii mu mel ni liquide. Noonu la walax njaano, noonu la mànn yu góor war a mel. Warta weex trop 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 trop, warta xall trop trop trop. Dafa war a nekk ci diggante bi. Dégg nga ko? Noonu la war a mel. Waaye su fekkente ne nii sa mànn yu amul doole, buñ la joxee garab yi ñu lay jox, mànn yu bi nga am dina am doole. Waaye du lépp rek nañ ko jël ci teg ko jigéen ñi ne ñoo mënta am doom. Jigéen mën naa am doom, yor li tax ñuy am doom yépp, te fekk coow li ci góor gi la. Kon su fekkee da ngay faju rek, fajul yow ak sa jëkkër. Ñun d'habitude nag suñ lay faj, dañuy bëgg nga ànd ak sa jëkkër, ndax am na loo xam ne suñ leen ko joxee, yéen ñaar yéen a koy bokk lekk ci kaw lal bi. Bu dee feebar la, Yàlla dina dimbali. Bu dee rab la, Yàlla dina dimbali. Kooku benn façon faj la. Te faj bi ñu lay faj fii tamit ci wàllu am doom, ñaari partie la. Soo ñëwee ba génnee sarax yi nga war a génnee yépp, su faj bi ne ñaar dërëm, dërëm ngay joxe. Soo ëmbee ba wasin ban war laa bootal, nga indi dërëm bi ci des. Fii noonu lay demee.
Ah bon?
Waaw.
Doo ñëw rek ñu ne la nangam ngay.
Doo ñëw rek ñu ne la nangam ngay fay ñu traité la nga joxe, déedéet. Boo ñëwee dañuy xool sarax bi mu laaj. Ñu ne la lii ngay joxe. Faj bi lii la. Su dee ñaar dërëm, dërëm bi ngay joxe. Ñu traité la ba nga ëmb ba wasin, ba ñëw di bootlu si, indi dërëm bi ci des. Fii noonu la traitement bi di demee. Yàgg nañu di ko def. Waaye li nga wax tamit ci wàllu rab, rab du la jox fibrome, du la jox kyste. Rab day tay sa butitu njurukaay.
La koy?
Da koy tay.
Tay maanaam.
Da koy fat.
Fat.
Benn man yu du dem. Da ngay gis jigéen saa bu sëy ak jëkkëram rek, Ndox mi day génnaat. Day génn ci saasi ba darab bi tooy xëpp. Wa ilaa fii ak ay fan kanamam di tooy liquide mu di ko génnee. Da koy def. Nga xamante ni loo ko sol du dugg, day génn, da koy tay.
Da koy génnewaat.
Da koy génnewaat. Rab day def loolu, da lay galan.
Loolu rab moo koy def.
Loolu rab moo koy def. Mais rab du la jox fibrome, du la jox kyste. Waaye nag su la rab bi duggee ba tay la ba pare ba def loolu moom mëninam ci yow. Soo demee docteur, li gën a bari ci yow moom lay feeñal. Buñ la defee rajo, su dee da nga am kyste, kyste bi lay feeñal ne moo la jàpp. Parce que loolu la rajo bi génnee. Su dee da nga am fibrome, fibrome bi loolu lay jàpp ne moom la rajo bi génnee. Mais après loolu li ci des du ko mën a gis parce que fi rab bi di nekk sa naq toog fi bloqué man yu biy ñëw ci yow. Am na nu muy demee sax foofu mu toog noonu, su fi toogee day tax sa jëkkër bu jabar ji, bu jëkkër ji tiimee góor jigéen ji balaa yegg ci moom rek sotti ko ci suuf.
Maanaam day gaaw a gis boppam.
Day daanu sax doog a yegg ci jabaram. Balaa muy jóg yéeg ci kaw jabaram rek sotti mànniyam ci suuf. Am ñoo xam ne bu nu yéegee ci kaw sa jabar rek mànni mi tuuru.
Te lépp rab ak koy
Lépp rab a ko def, moo taxaw ci naq bi. Léegi dalay xañ yow li nga war a def fii. Moom la lay xañ. Moom la lay xañ. Saa boo jógee ba nga am kàttan ba nga xamante ni jëflante moo des, balaa ngay yegg si nga tuur sa mànni ci kaw lal bi. Am ñoo xam ne saa buñ jógee ba dara desul lu dul jëflante, suñu yéegi suñu jëflantee ndaw si rek balaa 2 minute ñu sotti seen ndox. Am ñoo xam ne mën na noo jëflante ba suba te ndox du génn. Rab bi mooy téye ndox mi. Góor gi du sotti ndox mukk, day sonn rek bàyyi. Am ñoo xam ne dañuy yegg ci seen bànneex ba pare ba jóg doo ko génnee ndox mi.
Loolu yëpp day am.
Loolu yëpp day am. Da ngay bànneexu ba am bànneex. Jóg ci sa kaw soxna ba tëdd ci kaw lal bi. Gis sa kanam di génnee mànni. Ëllëgee mu tuuru ci biir kanamu jigéen ji, déedéet, ci biti lay tuuru.
Te lépp it Moo ko mën a Waaw, léegi bu fekkee ne da nga amee kyste wala fibrome, loolu est-ce que gannaaw docteur bi mën nga ko traiter ci kàttanu Yàlla, mën nga ko faj ba loolu deñ ci boroom ba tax mu mën a jëlaat ëmb wala mu amaat doom ci ni mu gën a muccee ayib wala?
Loolu rab a koy def. Loolu rab a koy def. Waa as fibrome bu fekkee rëyagul, magagul, mën nañ koo faj. Su fekkee magagul, mën nañ koo faj. Moo tax dañuy bëgg soo demee kër docteur ba xam ne fibrome moo la jot, ba rajo bi nga am ko, ñu xool ba xam dafa mag, ñu ne la mënuñu laa faj, demal ñu opérer la. Mais su fekkee fibrome bu ndaw la, mën nañ laa jox garab yoo xam ne dans une semaine day seey sa yaram, da nga koy day seey nga tuur ko ndox mu génn. Waaw, da nga koy seeyal mu tuur ko ndox mu génn. Garab yi ngay njëkk a jël, boo tuuree ndox sax da ngay ragal, ndax da ngay foog ne deret nga génnee.
Fekk ne fibrome
Fekk ne yow mooy tuuru, mooy génn. Waaw, su fekkee kyste la tamit, su màggul, su fekkee soccet yi màggunu, mën nañ koo traité mu deñ, ndaxte dañ koy looy jox garab goo xam ne soo ko naanee moom tamit day rey soccet yi. Moom tamit ay soccet lay def nekk ci butitu njurukaay li. Loolu tamit mën na dem, gis nga soccetu kyste mën na dem ba jàpp jigéen du am bànneexu sëy, mën na dem ba jàpp jigéen à tout moment day xat. Waaw, saa bu jëkkëram jéggee ci moom benn bés rek, bés ba ca topp day xat, ndax soccet yi ñoo koy fat. Loolu mooy téye tamit bànneexu sëyam, du ko gaaw a am, mettit rek lay am. Loolu mooy soccet bi nekk ci butitu njurukaay.
Waaw, parce que des fois dinaa faral di dégg ay jigéen di wax naan man bu ma sëyee métti rek laa ciy jëlee, du ma ci am benn bànneex, xam nga yu mel noonu moo koy waral kon.
Waaw, lu mel noonu soccet kyste da koy waral. Bu kyste baree ci butitu njurukaay bi ba génn ci côté sexe bi, côté kanamam, mettit rek lay am, mettit rek lay am. Jigéen mën na koo xam sax ba su dugalee kanamam ci loxoom ci kanamam, day daj ay pepp yu sew ci biir kanamam. Pepp yooyu ñu daj ci biir kanamam, su ci góor gi dee dem ak kanamam, day gaaw a robbeeku. Bu ko defee foofu day mel ni lu booy. Bu ko defee mettit kese lay am, da koy gaañ. Bu ko defee mettit kese lay am. Loolu moo ko waral. À part rab bi nga xamante ni mën na laa xañ nag sa bànneex, nga xamante ni moom dafa ñëw rek pour xañ la sa bànneex, nga xamante ni yow doo yëg dara.
Allah kulli haal, bu dee fo sax doo yëg dara, bu dee yaag sa jëkkër doo yëg dara. Loolu rab tamit da koy def, nga xam ne doo yëg métit, doo yëg bànneex.
Doo yëg bànneex.
Kee da ngay yëg métit te doo yëg bànneex. Kii doo yëg bànneex, doo yëg métit, dara du neex. Ni mu yéegee sa kaw lay wàcce.
Waaw, léegi bu ñu demee ci maanaam li ma la waxoon sànq rek, mooy même bu fekkee ni am nañu doom au début, dañuy dem ba ci biir dootuñu mën a am doom, wala même bu ñu jëlaatee ëmb sax, ëmb ba day yàqu, wala doom ji loru ci biiru yaayam, wala yaay ji sax loru ci ëmb boobu. Loo ñu mën a wax ci loolu pour ñu terminer pàcc bi?
As am na ñoo xamante ni bu nu amee seen première doom, maanaam bu ñuy amee kyste màggagul, ñu am première doom, bu kyste bi màggee mënuñoo fexewaat tant que traité wun ba am beneen doom. Il faut nu traité wu pour kyste bi dañ ñu mën a am beneen doom. Am na ñoo xamante ni ndoxum siti moo leen koy def.
Ndoxum siti.
Moo leen koy def. Da ngay am sa première doom, ndoxum siti daal di dugg sa biir yaram, commencé manifesté wu. Léegi ndoxum siti moomu nag mooy tax doo mën a am doom. Beneen du gaaw a ñëw tant que faju woo ndoxum siti mi, ndax tàngaay wi nekk ci sa biir bi, man yu mu dugg ba placé wu war a nekk doom, daf koy seeyal mu génnaat. Mooy waral léeg-léeg nit ki weesu fi mu waroon a fóote ay fan ba yaakaar ne mu ngeeg dara, mu tuuruwaat. Ndoxum siti lay doon. Am na ñoo xam ne dañ koy def ba maanaam moor ne la ñuy am.
Waaw, liir bi juddu.
Liir bi day judd rek du indi bakkan. Fekk loru na ci biir yaay ji. Loolu ndoxum siti da koy def. Moo tax yu baree bari da koy def. Te ndoxum siti moom mën na nekk ku góor ki, mën na nekk ku jigéen ki. Am na góor ñoo xam ne am nañ mànn yu mu fees dell ak walax njaan, mais seen ndoxum siti moo tax mooy tax seen walax njaan yooyu du am njariñ ci biiru jigéen ji. Maanaam jigéen ji du mën a ëmb doom ju correct mukk.
Ndax Feebar boobu mu amee muy ndoxum siti.
ndoxum siti. Parce que walax njaan bi day àndaale ak benn feebar bu mu indaale ci biir butitu njurukaayu ndaw si, placé wu ak moom. Léegi doom ji dina jóg, dina nekk doom, nekk ëmb, nekk doom, waaye da ngay dem sax docteur ne la sa doom ji développé wul, màggul ci biir. Fi mu yemoon rek la yem. Am na ñoo xam ne yenn docteur dañ la naan nañ ko déclenché mu génn parce que amul njariñ. Mën nga koo yor yor ba dara desul loolu accouché te du doon ko bu baax.
Wala kon mooy faral jigéen ñi di am ëmb lu ëpp 9 mois, dem ba ci at ak Ñu yore ëmb boo xamante ne nii après sax duñ ko ñëw jëriñoo.
dem ba ci at ak nangam. boo xam ne Waaw, duñ ko jëriñoo. C'est parce que du màgg ci biir bi. C'est parce que bi góor gi jëflanteeg moom, góor gi dafa yor ndoxum siti. Walax jaar bi dina am doole pour dem ci nen bi. Mais su duggee ci nen bi daf fay faible. Léegi su fa faible du màgg ni mu war a màggee ci biiru yaayam. Boo demee ñu defal la écho, da ngay gis doom ji du màgg.
وهو الذي من البراء عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.